Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Production war a dox ci diggante Samba Lawbe, équipe de lutte Balla Gaye. Samba Lawbe moo leen wan ginnaaw. Karbala, équipe de lutte Tefes gi. Karbala ngeen jàkkaarloo. Samba Lawbe ak Karbala. Samba Lawbe mi ngi jiital tànku ndeyjoor, Karbala jiital tànku càmmoñ. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre. Karbala moo ngi lu ñuul li, Samba Lawbe moo ngi mu wax bi. Ñaari xale yaa ngi rewaatoo. Karbala mbéb na waaye ñëwul. Samba Lawbe door na ko. Karbala def deux pas en arrière. Ñaari xale yaa ngi bëree ndeysaan. Karbala sànni na, Samba Lawbe fayu na. Ñaari xale yi jàppante nañu ci diggante Karbala ak Samba Lawbe. Karbala moo leen war ginnaaw, moo ngeen lu ñuul li. Samba Lawbe moom ngeen jàkkaar lool, mu ngeen moo wax bi. Karbala ngi dóor, Samba Lawbe fayu na. Ñaari xale yaa ngi xeex xeexu suuf. Karbala ak Samba Lawbe. Samba Lawbe, Karbala, ñaari xale yaa ngi bëree. Karbala, Samba Lawbe daf ko, Samba Lawbe songale na ko waaye demul. Karbala dóor na. Samba Lawbe daf ko bëgg a bëtt wala daf ko bëgg a songale, lan la bëgg? Karbala, li ngay def baaxul. Samba Lawbe roof na ko caxabal. Samba Lawbe roof na caxabal Karbala. Karbala taxawaat na. Ñaari xale yaa ngi bëree. Samba Lawbe roof na ko taxabal ànd ak moom. Karbala def deux pas en arrière taxaw. Karbala mi ngi dóor. Samba Lawbe songale na ko. Samba Lawbe dóoraat na caxabal waaye dafa bañ. Mais Karbala mi dëgër këcc la def de. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëree, ñu ngi bëree, ñu ngi xeex. Samba Lawbe, Karbala. Ndeysaan, ñaari xale yi jàppante nañ. Samba Lawbe jàpp na ngembu waaye Karbala tamit jàpp na. Karbala ngi dóor. Karbala ngi dóor. Samba Lawbe daf ko bëggoon plaqué waaye Karbala dafa bañ. Da ko xëcc mu ñëw, daf ko bëggoon plaqué. Saan ñaari xale yaa ngi bëree. Da leen fàttali ngeen abonné, activé cloche de notification bi. Te Karbala daf ko bëggoon mboot. Ñaari xale yi ñu ngi bëree. Mën naa ne xale yi ay technicien lañ waaye ay bërekat lañ. Samba Lawbe mi ngi dóor Karbala. Samba Lawbe, ñaari xale yaa ngi bëree ndeysaan ci diggante Karbala ak Samba Lawbe. Ñaari xale.
Xale yaa ngi bëree. Journée de lutte Baol Production. Samba Lawbe door na. Karbala Samba Lawbe, Samba Lawbe moo leen war ginnaaw. Moo ngi moo vax bi. Karbala ngeen jàkkaar lool, mu ngi moo ngi lu ñuul li. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëree lu neex. Karbala kal na ko waaye demul. Karbala ngi door. Karbala dafa mel dafa bëgg a favoriser xeex bi, waaye Samba Lawbe lànk la def bëreeg moom. Samba Lawbe kal la Karbala. Samba Lawbe daan na ko. Samba Lawbe daan na ko. Samba Lawbe daan na ko. Samba Lawbe dafa mën a bëre. Xale bi bëre rek lay def. Samba Lawbe dafa mën a bëre. Samba Lawbe daan na ko. Di nga marqué. Jël na ndox ma, ma ne ko di nga marqué. Bëre bi dafa metti di, ma ne ko dafa metti di. Di nga mar di. Boy bi wow kongu la def, daan nga ko mais dafa wow. Marqué di nga ko def. Naanal mbuusu ndox bi rek te dallu. Waaye Zal Bawal moo takk sengoor gu weex bi. Zal Bawal dóor na. Zal Bawal Caatu Ngor, Zal Bawal Xeeru Ngor, ñaari xale yaa ngi bëree. Zal Bawal jël na tànk yi. Oh, am na lu xew. Xeeru Ngor daan na Zal Bawal. Xeeru Ngor daan na Zal Bawal. Zal Bawal da ngaa ëppal, da ngaa yàkkamti, da ngaa yàkkamti sa combat. Xeeru Ngor daan na Zal Bawal. Xeeru Ngor daan na Zal Bawal. Zal Bawal dafay yàkkamti combat am. Zal Bawal da ngaa jaay sa combat, da ngaa jaay sa combat. Xeeru Ngor daan na Zal Bawal. Ndeysaan, Zal Bawal Xeeru Ngor boobu nekkoon sixième combat de la soirée. Ndeysaan, septième combat bi war a dox ci diggante Farouche ak ki nga xam ni moo di Kaw Cissé.
Mbaye Gouy Gui ñëw na. Mbaye Gouy Gui ñëw na.
Tey yaakaar naa ne tey bëre woo, mais sa poulain am na ndam. Waxal ñaari baat ak waa Bawol lay seetaan.
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla rek.
Tey nga dugg ci public bi, Bawol Bawol yi ñëw, nga tombé sa frère am ndam, looy wax?
Moussa Ndoye ñëw.
Sama boy la, ñoo ko yar, jàngal ko bëre, dugal ko ci lam. Sant Yàlla rek. Waaw, dinañ waxtaan bu làmb jàllee, xam nga rek mën a gën a wax, danoo may kilifa.
Waaw, dëgg la.
Ñu ne ñu amul wax. Bu jàllee, bu ñu waree wax, dinañ woo ñëpp wax ak ñoom, incha Allah.
Waaw, ngeen wax ak ñoom.
Waaw,
Mais tey yaakaar naa ne li am neexu la malgré tout ak situation bi ñu demee.
dëgg la. Non, kenn yéenew ko ko, kenn yéenew ko ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal wér. Mais lu maanaam moom heure bu mu ñëw day daanu rek.
Nga préparé combat financièrement, def ci dugg fu nekk combat bi annulé, est-ce que neex na ci xol?
Dëgg la, dëgg la, mais garaawul, bilaay garaawul, sant Yàlla rek. Xëy na loolu la Yàlla tudd quoi.
Ah, instant yi Bawal Bawal dafa mel ni neexagum na nag.
Ci kàttanu Yàlla, bu ñu bëree woon tey sax lay gën a neex, incha Allah.
Ah,
Lu leen naqar yoon dañ koy faj.
ani Tafa?
Mu ngi fi, mu ngi ci jàmm.
Mi ngi ci jàmm.
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm.
Ana Bawal Bawal yi, mbaa yéen a ngi waxtaan? Jaajëf.
Mbaye ngi noonu. Mbaye ngi noonu. Moussa Ndoye daa blessé. Mbaye ñëw yëngal stade. Hey Mbaye. Hey Mbaye Gouy Gui.
Ah
Hey Mbaye Gouy Gui.
ah,